Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxna wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al-yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al-yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo ci waxtaani fajar mi leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal Alhaaji Sëñ Mbàkke Si la mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Niñ koy baaxoo defee fajaru dimanche, mooy ànd ak yéen ci Min Kunoosi Sunna. Min Kunoosi Sunna ay jataay la yoo xam ne dafa jëm ci njàngaleem alayhi salaatu wasalaam ci suñ digganteeg àdduna. Ñu ubboon ak yéen bunt bu jëm ci nu ñuy tukkee wala teggini tukki. Teggini tukki. Ñu tàmbali woon ko ci yonent bi alayhi salaatu salaam, bu sañoon kuy tukki da ngay xëy alxames ngay dem. Waaw, su ko sañoon. Dëgg la nag, soxla yeeg yëf yi nangam ak nangam, waaye moom loolu la bëggoon. Tukkeem yu baree bari jeudi la daan dem, def daan xëyit. Waaw, ndax gontu taxu koo wóor lool. Suñu bindu tey mi ngi jëm ci sopp nañu kuy tukki mu wut kum àndal. Sopp nañu ci kuy tukki mu wut ku ko wettili. Waaw, sopp nañ ko ci de. Waaw, mu nga sopp nañ ci kuy tukki daal mu wut ku ko wettili. Nar fi jóge dem ba Ndar yow dong cib oto, wala jóge fi ba cël ma xambaakol yow dong cib oto, bëggewuñ ko noonu. Sopp nañu it kii tukki bu amee comme àndal, ñoom ñaar am ci koo xam ne mooy responsable lu tukki bi. Waaw, bu ay nit àndee di tukki, dafa am ku ñuy responsabiliser. Defe naa lu ñu koy waxee, ne ko yow tukki bi ñuy dem yaa ko jiite. Tey bu Nogay ak Xadi ak Faatoog Ayda di tukki, dañu naan kenn ci ñoom ñaar yaay amira. Lu yaay amira mooy moom mooy wax. Lu ko mooy mën nañu di werante rek, jàppal bàyyil, jàppal bàyyil, te duñ sotti. Waaw, lu am solo la yonent bi jàngale fii. Danaa ci indi xëy na ñeenti hadiis. Abdullahi ibnu Omar bokk ci fóorey xeet wi, baayam di saxaaba, muy saxaaba, nee na alayhi salaatu salaam daa wax ne: law anna annaasa yaalamuuna min alwixda ma alam ma saara raakiban bi leylin waxda. Rawaahul Buxaari. Yonent bi nee na bu ngeen xamoon li ma xam, bu ngeen xamoon li ma xam ci tukki yow dong, kon kenn du tukki yow dong, rawatina tukki bu guddi. Waaw, mbokk, yonent bi mooy jàngale. Booba sunu oto yi xewagut. Xoolal ku nekkoon sab oto yow dong ba toll Baba Garage ci kaw péage bi, paan fa. Wala nga jaar VDN 3 bii, paan fa, te yow donga. Waaw, te yow donga. Yonent bi nee na cey bu ngeen xamoon li ma xam ci tukki yow dong, kon de kenn ci yéen du tukki moom dong, rawatina tukki bu guddi, rawatina tukki bu guddi.
Te nag alayhi salaatu salaam, mbokk yi, li muy jàngale mooy liy defar pénc mi. Ndax moom moo man journaliste yi, alayhi salaatu salaam, moo man formateur yi, moo man DG yi, alayhi salaatu salaam, moo raw ilimaan yi, raw sëriñ si ak notable yi ak chef de quartier yi. Ñi ñëpp moo leen raw, waaye moo raw politiciens yi. Moo tax li muy jàngale ci penc mi, suñ ko defoon formation te bañ koo def information, dinañu amal njëriñ ñun ñëpp. Ma wax la ko tey, nga xam ne da nga jël sa këyit rek di noter comme inspecteur Arfan ni mu koy defee. Waaw, loolu la romb rek nga kormet ko, te nag di ko appliquer ni mu ko waxee, njëriñ rek ngay gis. Mu ne kon su ngeen xamoon li ma xam ci tukki yow dong, kenn du tukki moom dong. Li mu teg kon mooy mi ngi ñuy aaye tukki ñun dong. Waaw, jar na boo génnee Dakar di dem nga romb nit yóbbaale ko, romb keneen yóbbaale ko, ngeen ànd di waxtaan ba dem. Léeg-léeg boo kërwee te yóbbu nit sàllaaw, da ngay xam ne ah, kii de ëppoon naa ñàkk a yóbbu. Ñun ñuy xëy léeg-léeg jaar Sédima, ñun ñuy xëy léeg-léeg jaar Sédima, donte nekkuñ ci tukki nag, ndax Dakar ak fii du tukki, waaye da nga fay jaar léeg-léeg fekk gaa yi taxaw. Bu dee sunu classe gi, boo rombee gendarme yi taxaw, nga droite ndànk ñu yéeg, nga ne leen yéen oto yéen a ko moom, ndeysaan ngeen waxtaan bu wàcc. Loolu yonent bi moo ko aaye, tukki yow dong. Mu teg ca beneen addis, jële ko ci Amr ibnu Shuaib, mu jële ko ci baayam, baayam jële ko ci maamam. Mu ne yonent ba daa wax ne arraakibu sheytaan, arraakibaani sheytaanaani, wa thalaatha rakb. Nee na kenn kuy tukki moom dong seytaane la. Nee na ñaar ñuy tukki ñoom ñaar dong ay seytaane lañ. Nee na ñett a war a tukki. Cey, waaw, ñett ñoo war a tukki. Arraakibu sheytaan, arraakibaani sheytaanaani, wa thalaatha rakb. Rawaahu Abu Daawud wa Tirmisi wa Nasaa'i bi asanid sahiha. Tirmisi nee na xadiisun xasanun. Lii lim ciy tekki rek mooy dafay aaye kenn kuy tukki yow dong. Ndax bu ne kuy tukki yow dong seytaane nga, neel man duma ko defati, mu jeex tàkk. Amul benn commentaire nag, no comment. Yun daal nee na kuy tukki yow dong seytaane nga, nga ne tey lay mujj, tey lay mujj tukki man dong, taal sama oto jëm ci ma xam mbàkkal man dong, tey lay dakk. Waaw, tey lay dakk. Su boobaa yaa nga dund sunu yonent bi alayhi salaatu salaam. Mu ne arraakibaani seytaanaani, nga ne tey lay dakk, maag moor xujja képp ci oto bi. Déedéet, fokk ñu am ku ñu ñetteel, fokk ñu am ku ñu ñetteel. Waaw, Abu Daawud moo ko nettali. Te it lii mu jàngale, ki tukki ba paan moom dong dana xam lii. Waaye bu nekkoon ñett, kee di wekki pënu ba, kee teg la ca la ñuy teg ca tali ba, kee di dindi secours bi, waaw, da ngeen fa mën a gaaw a jógee. Waaye bu dee yow dong, seet, rawatina bu dee oto sëriñ, nga xam ne kirij ba day yàqu, ndeysaan, secours ba amul ngelaw, oto sëriñ. Ngeen baal ma yéen sëriñ si, nun sëriñ sépp nun la sunu oto yi mel, ndeysaan, yàlla nunu Yàlla yërëm. Waaw, xuuj, waaw. Ma yem foofu daal. Ñu jële ci Abu Saïd, mu jële ci mook Abu Hurayrata, ñoom ñaar ñu ne yonent ba daa wax ne ida xaraja thalatha fi safar fal yu amiru ahadahum. Bu ñett àndee di tukki, Bu ñett àndee di tukki, nañ wut njiit. Nañ wut njiit. Bu ñett àndee di tukki, nañ désigner kenn ne ko yaay njiit li. Waaw, waaw. Léegi kooku ñu ne yaay njiit li nag, bu ñuy dem garage mooy wax ne super la ñuy jël, gaa yi ne ayca. Wala mu ne Njaga Njaay la ñuy jël, gaa yi ne ayca. Wala mu ne sept places la ñuy jël, gaa yi ne ayca. Moom moomu nga xam ne moom lañ désigné mu nekk amiru yoon wi, moom mooy désigné loolu. Ñu départ di génn Dakar, mu ne péage la ñu jël, ñu ne ayca. Waaw. Ñu génn Dakar, mu ne nañ jàdd ndékki, gaa yi ne ayca. Waaw, gaa yi ne ayca. Moo tax xam naa ku ko def amir, Imaam Abdoulaye Ndao, da nga jàdd ba sonn. Waaye daal tukki bi daal bëgg nañu kenn ñu jiital ko. Moo tax penc mu amul loolu, anarchie rek lay jur. Suñu penc yi nga xam ne daa bëri parti, moo tax fi ne kenn mënu koo régler mu ne cocc. Suñu élection yi jublu rek, xoola rek, ku ne bëgg ngaa jiite réew mi. Déggagum nañ juróom-ñaari candidat. Man déggagum naa ko juróom-ñaari candidat. Te ko dem des na fanweer. Des na fanweer. Waaw. Te man pareeguma fi ne man tam pour sama ndënd, ndax bëgg naa bokk ci présidentielle yi, comme ñëpp dañu bëgg bokk. Xam naa bu duggutoon nag français bi ñu ne ku déggul français doo bokk. Ndeysaan, yàlla na ma Yàlla yërëm kon. Bu ñu waxoon ku déggul pulaar, waaw kay, ku déggul wolof, waaye ku déggul français doo bokk. Moo tax ñiy falu ci réew mi te français rekk lañ dégg, yor waa réew mi jafe leen. Ndax am réew da ngay xam, ndax wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi. Am réew ku leen xamut mënoo leen wommat. Ma wax la ko tey, da nga leen di xam. Waaw, ngeen baal ma ci ton bi may waxe nii, mais fi ñu toll nii candidat yaa ngi sampe rek. Man déggagum naa juróom-benn, te boo laajoon Isa mu ne la dégg naa 12. Waaw. Waaw, dégg naa 12. Loolu kenn xamuñu fu mu dem. Moo tax ñu sonn rek. Léegi nag parrainage ak dañu bëgg tànn nag. Non, démocratie lañ war a ñeme. Dañuy nax démocratie bi leerut. Waaw, lu nu wax tey bu si biir saamu di ay kaf. Dañu noon réew mi borom mi carte la ñuy fal, ndaxte moo xew ci réew yu mag yi fi dul kaf. Waaw. Ala kulli xaal, yonent bi nee na bu ñett yi tukki nañ jël kenn def ko amir te topp ci ay waxam. Mosoon na koo def moom yonent bi alayhi salaatu salaam, di yónni ñetti nit, daal ni diw, mu ne ah, mu ne ko nga nekk seen amir. Kooka nag di leen jiite ba ñuy dem ba ni ñibbisi, mooy ilimaan ji. Moom nag muy julli julli gu gaa yi xamut, muy julli julli gu gaa yi xamut, te ñi muñ ko corriger. Ni muy jullee nii bokkut ak li ñu xamoon ñoom. Moom ni muy jullee, day jàng Fatiha, teg ci Ixlaas, teg caw saar. Deuxième rakka mu jàng Fatiha, teg ci Ixlaas, teg caw saar. Noonu lay jullee timis, noonu lay jullee gee, noonu lay jullee fajar. Te gaa yi ñi muñ ko corriger ndax mooy amir. Ñi muñ ko corriger ndax mooy amir. Ñu nekk ci rek ñoom it di julli ci gannaaw. Ba am ay fan bi ñu ñibbisee, alayhi salaatu salaam di waxtaan ak ñoom ba agsi, waaw, nu ngeen def ak seen amir bi? Mu ne, ah, moom kay tabarkàlla, waaye daal am na lu ñu jaaxal ci ni muy jullee. Nu muy jullee? Ñu ne moom kat day jàng Fatiha, teg ca qul wallahu ahad, door caa tegu saar. Julli yëpp. Yonent bi ne amir bi, yow loola jóg dugal ci loolu? Mu ne ko man daal, yow yaa Rasulullah, sama xol bi dafa sopp suratul Ixlaas. Yonent bi teg ko loxo, ne ko Yàlla sopp na la. Waaye li nga ciy jànge mooy amir bi ni mu doon def, gaa yi ñi muñ koo corriger. Ñun rek ñoo ñemee corriger suñu kilifa, max la ko tey. Ñun rek, ñun ñeme nañoo corriger suñu kilifa ak diine, ñeme nañoo corriger suñu kilifa ak politique, ñeme nañoo corriger suñu ilimaan, maax la ko tey. Ñun, Yàlla na nu Yàlla yërëm. Lépp nag ci liberté ak démocratie. Mbokk yi, maa ngi ci min kunuusi sunna, maa ngi ci nu ñuy tukkee, maa ngi ci buntu bopp. Sopp nañu kuy tukki mu wut kum àndal, sopp nañu mbooloo muy tukki ñu désigner kenn mu jiite tukki bi. Beneen hadis ñu jël ci Ibnu Abbas, mu ne yonent ba daa wax ne xayru saxaaba arbaa, wa xayru saraya 400, wa xayrul juyus 4000, wa lan yuxlaba 12,000 min qilla. Ay, kii mën a jàngale, sallallahu alayhi wa sallam. Nee na àndandoo yuy tukki la ca gën mooy ñi mat ñeent. Mbooloo muy tukki daal la ca gën mooy nañ mat ñeent. Chauffeur bi, ki ne ci droitam, ñaar ñi ne ci ginnaaw, ñuy ñeent. Waaw, xayru saxaaba arbaa. Waaw, àndandoo yi gën ci tukki daal nañ mat quatre. Nan ko jàng ba noppi appliquer ko. Bu ñuy tukkeetu nu fexe ba mat quatre. Waaw, waaw, ñu fexe ba mat quatre. Nee na wa xayru saraya 400. Nee na soldaar suy jàng xare, soldaar suy jàng xare nañ mat 400. Waaw, 400 soldaar suy jàng xare. Waaw, di ñu leen defal formation, nañ mat 400. Ñu ne waaw. Mu ne soldaar suy dem ca xare ba nag, nañ mat 4000. Soldaar si gën ci soldaar si dem ci xare, 4000 la ñuy mat, 4000. Ñee quatre lañ, ñii 400, ñii 4000. Ñu ne waaw. Mu ne mépp mbooloo mu mat 12,000 nag, ku leen di gañe, nombre bu néew du tax nga gañe leen. Waaw, 12 000 soldats, ku leen gañe, nombre bu néew taxul nga gañe leen. Xanaa yembar ak yaafus kay yu nu demee, waaye nombre bu néew moom taxul ñu gañe leen. Alayhi salaatu salaam mooy jàngale, waaye li tax ñu indi hadis bi mooy xayru sahaaba arbaa. Kuy tukki, ñett baax na, ñaar baax na, ñeent gën, kenn nag baaxut, kenn nag baaxut. Ñu bàyyi ci xel ñuy tukki ñépp, tabarakallahu. Tukki it dafay am nuñ koy defee, ndax tukki xit'atun minal azab. Tukki dafa métti. Laaj ko ñi demoon Makka, laaj ko ñi demoon Makka, tukki métti na de. Waaw, dafa neex nag, ndax wolof day wax naan tukki bànneex. Kuy tukki bëgg nañ ngay wàcc léeg-léeg, nuzul. Kuy tukki bëgg nañ ngay wàcc léeg-léeg. Boo fi jógee jëm Cilmaxa Mbakol, boo àggee Ngaay Mexe, wala nga àgg Kébémer, wala dëkk yooyu mbaa Louga, bëgg nañ nga wàcc. Bëgg nañ nga wàcc, fudd say tànk, noppalu. Bu dee ndaw ku ndaay ñu naan lu sedd, mbaa ñu naan lu tàng, yéegaat. Tukki it su ma nee nekk, tukki ba mu guddi nga fanaan baax na. Tukki ba mu guddi nga fanaan baax na. Moo tax réew mi bi mu amee fi ne ay auberge, ay auberge. Bu fekkoon meneen réew la bu bokkut ak réewum aaday Sénégal, boo tukkee dem ba Kaolack, waay waay, te jëm Kaffrine wala nga jëm Tamba, fanaanal, fanaanal, laajteel docteur Sarr, dem ci auberge ba, tëdd fa, boo jullee fajar ba noppi xëy continuer. Almabiitu ak nawmu dafa bokk ci teggini tukki. Nuzul, mabiit, nawm dafa bokk ci teggini tukki. Te mooy wàcc noppalu, fanaan léeg-léeg, nelaw léeg-léeg. Ndax ki fi jóge jëm Tamba bëgg koo xotti wenn yoon, fu ko nelaw dabe rek, mën naa am mu def jëya. Waaw. Waaw. Man mas naa nelaw ñaari yoon, ndeysaan, Yàlla na ma Yàlla yërëm. Waaw, benn bi damaa jógee Tiwaawoon ca burdu ba. Waaw, ca burdu ba, tëjtal burdu. Waaw, mu xaw a guddee. Muy góorgóorlu ba ñëw Pout. Waaw. Rekk commencé di zigzag tali bi. Ma xam ne man mii maa ngi nelaw. Ma jàdd ci wetu jaaykatu yàpp boobu à droite boo jógee Tiwaawan.
Sérité oto bi rek tëdd ci biir, nelaw ba fiix. Ma nettali ko Baye Mbaye, ndeysaan, ma nettali ko Baye Mbaye. Mu ne ma chauffeur bu mën a dawal. Ma ne ko ah. Mu ne ma lu yëngu ci oto ba rek na yët mécanicien ba. Ma ne ko waaw. Mu ne ma lu yëngu ci yaramam rek na jóg yaram ba. Seet Baye Mbaye, loolu ma doon jàngal ci dawal. Mu ko daan yóbbu Mbàkke, ndeysaan, léeg-léeg ma dawal mu yàgg mu ne ko ni may def noonu la. Seet, waaye lu am solo la. Gëmmentu moom nelawal rek. Beneen bi dañ doon dem Ndar, maa doon dawal, ma ànd ak gaa yi. Ñu dem ba dëkk Ablaye Mbaye Peex. Waaw, dëkkam boobu Peex. Waaw, Peex féex ma jàpp ma rek ma tàmbalee nelaw. Seet, ma tàmbalee nelaw. Waaw, mooy droite bëgg nelaw far oto ba paan. Xam nga ne ma Yàlla yërëm, xuuji oto yi ma yor rek, oto ba paan fa ndeysaan, moo woo Lamine Thiam ne ko kaay jël sinu. Kenn mësu koo gis rek. Yàlla ma Yàlla yërëm. Dégg nga? Kon tukki wàcc baax na ca, tëdd baax na ca, nelaw baax na ca. Ñiy dem Màkka xam nañ ci dara. Da ngay dem ba mu yàgg nga gis seen benn straaxa, benn barab bu noppalukaay. Dañ koy defar ba mu baax, ujaaj yi di fa wàcc, naan lu tàng, naan lu sedd, yeesal seen njàpp, julli seen farata, waaw, noppalu. Acca, ku nekk na yéeg ci kaar bi mu yéegoon, car numéro 2, car numéro 3, nangam nangam, ñu yéeg. Loolu ci sunna la bokk. Waaw. Bokk na ci teggini tukki, lii lépp ay hadis la, mooy teeylu li nga war, am ak teey ci li nga war. Bu dee fas, bu dee gëléem, bu dee mbaam, bu dee sareet, bu dee oto, yërëm ko, yërëm ko. Ar-rifq bi dawaab, yërëm ko de. Ndax oto bi boo ko yërëmee mooy da nga koy dawal ba mu yàgg nga seet ba xam manqué na ndoxam déet, nga may ko ndox mu naan moom oto bi. Ba dawal ba mu yàgg nga gis ne dafa mar meneen ndox mu dul ndox, xanaa carburant la manqué, nga jàdd ci station bi, duyal ko ci ba màndi, mooy la jërëjëf. Moo tax léeg-léeg nga dawal mu yàgg tableau de bord bi bon la ne damaa mar ndox sàngam, tableau de bord bi. Waaw, bu dee oto yi nga xam ne seen tableau de bord bi mi ngi marché ba léegi, nga xam ne ñoom dugguñu woon ca ndox ma daaw, tableau de bord bi ne la damaa manqué ndox sàngam, nga jàdd defal ko ndox mooma. Loolu ci sàmmoonteeg ay àqam la bokk. Léeg-léeg muy dem yàgg nga gis oto bi ne la man de sama pneu bii dafa manqué ngelaw, moo tax ma diis lool, nga jàdd ñu defal la ci ngelaw. Waaw. Waaw. Dagan na it nag kuy tukki te war aw fas nga war ci ak keneen, wala mbaam nga war ci ak keneen. Maanaam yóbbaale, yóbbaale. Wolof doon ko wax togg, togg. Léeg-léeg gone yi def ko ci scooter yi, waaye nag bu dee ñett nag ëpp na scooter. Kenn rek nga sañ a togg, waaye rikk waaye bul ko romb. Lu ñuy tere kenn du ko def. Waaw, lu ñuy tere kenn du ko def. Damaa ñëwoon ci jàkkay Kaaba gi di dugg, ña ca bunt ba am ko ne ma dañuy tere ko dugg fii. Ma ne ko, ah, lu ñuy tere de kenn du ko def. Ndeysaan, waaye wax na dëgg. Mbokk yi, benn bi nag noonu ci nu ñuy tukkee, Yàlla nañ ko mokkal ñun ñëpp te di ko def. Danañ ko déglu benn yoon, ñaar, incha Allah, jàpp ñett. Buñ ci noppee indi bu bees ci yi nga xam ne mooy bu vendredi, bu samedi ak bu dimanche. Jaajëfal leen, jéggalu soxna yeeg sëriñ si ak sëriñ foo rek ci jotaay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi ne tax yor seen i këyit. Bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal na ko ci wolof. Ñaanal leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bii ak suñu àndandoo bii di C3S ak Fari Industrie. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. Ki naan doon coxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum Wa rahmatullahi wa barakaatu.